Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte jënowaat ak yéen ci yeneen suñu ay daje. Tey nag di bésub samedi, ñu am mbégte nar fi sekk ak waxtaan bu yaatu ak Serigne Moustapha Dramé Yàllay Kese, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, am ci li nga xamante ni moom moo di jàngatam. Xam ngeen ni nag moom actualité réew mi moom da koo soxal lool. Lu ni mel nag moo waral ba saa ñu ko dalalee également ak suñu ay plateau, dañ koy faral di laaj li nga xamante ni noonee moo ci gis-gisam. Su ko defee également mu mun koo joxe pour votre plaisir. Am nañ mbégte lool kilifa gi di la fi dalal. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la déwénati également ci julli bu ñu jugee. Di la bàyyi également nga nuyoo.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamina, arrahman arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala ddaalin, amin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaba naar. Penda, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ak fooy mën a ne. Ñu la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm, mucc ak muccule ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nit gëj nañ la gis, gëj nañu fi. Lu suñ coobare nama Yàlla la, waaye incha Allah teewul nag lu yitte yi bari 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 daan nañ leen bàyyi xel yaag say invité yu am solo, ñu bëgg réew mi, mel ni Abdou Karim Gueye, Abdou Nguer, voilà, moom naa ñoom ñu bëgg réew mi lañ. Ak quelquefois situation ñoom ñoo ngi ñëw taxaw di wax liñ gëm. Loolu mooy vrai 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 jullit, waxoon patriote, jullit. Waaw, bokk ci liimaan, lépp luy tax sa dëkk am jàmm, lépp lu ñu dugal ci dëkk bi te baaxu ci jullit ñi, nga fexe mu génn.
Maa la ko.
Ñoom taxaw yooyu ñu amoon nag tax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jaajëf, salaamaaleykum.
Mais da nga leer, sëñ bi.
Leer, waaw.
Da nga leer, da nga am yaram. Da nga noppaliku wala?
Waaw, noppaliku naa de.
Man yee seen naa la Màkka de.
Waaw, bu réer la rek. Non, loolu la nag, noppaliku naa bu baax daal. Noppaliku naa, jaamu naa Yàlla, jàngaat naa alxuraan. Xam nga Sénégal Waaw, jàng alxuraan moom kulli yawmin, ku xëy war nga jàng alxuraan nafar.
ci la nga jàngoon.
Xam nga internet ak Sénégal moo toll foo xam ne ku Yàlla dimbaliwut di nga dem ba fàtte Yàlla mi la sàkk, ndax 24 heures sur 24 am na luy daw loo xam ne doo bëgg mu raw la, wala am na luy xew loo bëgg a wax, wala am na luy lu ne. Loolu boo ko bëggee topp di nga dem ba yàqu doo ko yëg. Xam nga dama faral di wax gars yi ne leen machin dajal mooy ki Yàlla waxoon ne benn bët la yor, day ñëw mu jeg jamono, bu ñëwee àdduna day tukki. Man dama ne machin dajal mooy internet. Waaw, internet boo xoolee ni muy léppam seytaane la, léppam rek seytaane la. Dem nañu ba sama benn wël la nee na même douche sax, douche buy dem ci toilette sax day gàddu téléphone am toog.
Dëgg la de.
Loolu nag képp ku koy def, xam nga ne seytaane dugg na sa xol bi à 100%. Maanaam yow temps bi nga def ci douche bi sax bi bu dee benn 10 minutes, sa bakkan mënul muñ TikTok wala ji xew ci internet. Nga dem ci douche def li ngay def, génn, te douche place seytaane la.
Waaye TikTok dafa neex nag.
Te képp, waaw, képp koo xam ne yaa ngi dund noonu wér mën na la bañ a jafe. Douche dafa aju dal, aju concentration ngir mucc seytaane gi teew ci douche bi. Te gëm naa ne ku mënul muñ toog ci douche yor téléphone ba wir doole jàng alxuraan wala nafar, fokk encore nga yor téléphone. Maanaam internet moo ñëw rek ngir lépp activité bu ñuy def bu jëm ci Yàlla rek mu dox suñuy diggante ak moom, jël ci wàllam. Moo tax nag toog teet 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 ko moom, maanaam moytu ko tuuti, concentré wu si alxuraan, jàng nafaraat. Yàlla wax la sa bopp. Yàlla xam nga alxuraan moom rek mooy loo xam ne boo toogee sa biir néeg kenn nekku fa, di ko jàng, gis laa joo xam ne yow lay waxal, li muy wax naqadi la, te li muy wax sa bopp la nekk, te jikko la jëne ci yow, te bu la ko nit waxoo ngeen xeex, alxuraan wax la ko, nga fexe loolu dañ. Yooyu dafa am solo.
Moo tax may toog lu ëpp un an concentré ci loolu. Voilà, parce que internet boo dee fi nga koy bàyyi, boo ko bàyyee tamit concentré ci benn affaire, lu muy yàgg-yàgg boo dikkaate li nga wax du jeex. Te gars yi programme nañ ko, programme moo xam ne ñu mel ni yow, 24 heures sur 24 rek xam na benn sujet bu ñu bëgg déborder ak nit.
Mais ci sujet jamono yi nga ubbee nii.
Waaw.
Bëgg naa ñu taxaw ci, am na solo.
Waaw.
Parce que xam naa ne yëfi jamono moom soxal na la lool. Te ci sa sortie yi nga daan def yëpp, da nga daan faral di waxtaanee li nga xamante ni moo di nekk ni ndaw ñi, ak tamit di leen ci faral di sensibiliser. Ci lu ni mel, noo gisee ci retrait bi nga defoon ci un an yooyu, di xool, di observer, di xool tamit TikTok bi, di xool comportement yeneen ndaw yi, noo gisee tey phénomène bi nga xamante ni nekk na di am, rawatina si jigéen ñi, suus beeg xeer bi ñu utiliser, ba ñenn ñi sax des fois dañ ciy tàqale ak seen sago?
Dama fee waxoon jëmi jamono, yàgg na fii bañ ko def, maa 2021 la woon. Ma ne la bu gaa yi jógu ci suuf bi ak trap bi ak métti gii ci xew ci dëkk bi, ndaw ñëpp dañ jeex. Bi ma waxee loolu, ooy nit ñi jàpp ko jàngat ci ne maa ngi artu nit ñi, mais dañ ko jël def ko musique, di ci fontu. Léegi bëri na nit ñu bëri dof nañ, li leen def loo mooy trap bi. Bëri nañu faatu, li leen def loo mooy trap bi ak xeer boobu génne bees. Lii ba ma koy wax booba yéexewagul, waaye nag booba tukki naa ci ab dëkk, gis ne lii bientôt mi ngi ñëw Sénégal, bu egsee ndaw ñi ñu bëri dañ ci ñàkk seen bakkan. Moo taxul ma naan am na kilifa yu tëju ci appartement xale jigéen ñi di volé, di suus, di métti, di trap. Léegi nag xeer bi moo jot, dañuy jël xeer bi def ko ci boisson bi, canette yi nii, door ko ci biir di ko enjoy. Suñ paree perte connaissance. Te boobu moom li gën a gaaw ci yàqu xol, jox la cancer léegi, jox la ko même pas 2 mois, 3 mois mu faat la, mooy drogue boobu, xeer boobu.
Lu waral ñu koy def, sachant que ni baaxul ci seen santé?
Gis naa man benn sëriñ boo xam ne danaan bokkoon na ci ñu doon campagne ci élection présidentielle yii 2024 bii, daan jàppale Pastef te mu doon ànd ak Boy Ndiaye, Boy Cheikh Bara Ndiaye di campagne. Gis naa ci ñoom kenn koo xam ne gis nga drogue bii bokk na ci lu ko yóbbu ardo ba mu dof.
Déedéet kay.
Am na dafa dof.
Xatu Cheikh Bara.
Ay ñoo daan ànd di campagne élection présidentielle 2024 yi, bokk na ci li ko dofloo drogue bii ci la bokk. Mooy ak xeer boobu ngay jël noonu, maa la ko wax, ak suus bii fi mu dëkkoon ñëpp nangu nañ ne suus ak métti ak xeer bi moo ko escanté.
Mais ndax Seytaane da cay laxasu yéen ñi Baatin tamit.
Mais loolu seytaane la. Mais loolu seytaane la. Xam nga succès nga ne ci dara ñëpp jox la bopp, ñu ko attan bëriwul.
Dëgg la de.
Te gis nga buzz boo ko amee, seytaane mooy jiitu. Seytaane buy ñëw day ànd ak jigéen ñëpp, jigéen ñëpp, jigéen ñoo yaakaaroon jomb na la rek, ñoom lay àndal ñëw. Bu ñëwee nag jigéen ñooñu dañ la maîtriser ba lu mësul nekk sa jukko wala lu mësul nekk lu sa ngor doon bañ na la ko def loo, parce que bu amoon sax dëgg da ngay am seen complexe. Mooy war a ñu dugg la ci suus, dugg la ci métti, dugg la ci trap, dugg la ci lépp. Te plus ngay dem muy gën di neex pour nga dëppaat dellu ci yàlla moom loolu mënul ne.
Mooy lu faral
Da ngay dem ba dof mbaa nga ñàkk sa bakkan total
lu tax tamit ñu faral di gën a dégg actrice yeeg yooyu?
Waaw, loolu mooy succès bi. Xam nga seytaane ki gën a am succès rek lay gën a ëpp mbooloo mu ko jege, parce que boo amee succès coow li bëri, nit ñi topp la. Xam nga jigéen dañuy wax ne seytaane même yomal xiyaam buy dekki jigéen lay doon. Dañuy wax ne buy ñëw day nekk jigéen, jigéen la ko yàlla def, waxuma góor de, jigéen la ko yàlla di def. Léegi nag bu amee succès mbooloo mi topp la, coow li bëri, moom musicien, ustaas yi ñëpp am bës, jigéen ñi ñoo jiitu. Jigéen ñooñu nag 90% mooy jigéen ñoo xam ne amuñu kilifa te jombuñ dara nag, te lépp lu yàlla bañ ak yéen bi ñoom par nañ pour seq ko yow. Parce que njaalo dafay njaalo li mu xaraam xaraam xaraam, ñoom amuñ problème boobu, amuñ sa problème partout. Nga booy leen ñoom ñaar wala ñoom ñett sax ñu foyal yokku góor ki, loolu si du koy maye. Lii ma lay wax nii lu ay nit dundale fii ci penc mi ñu ko gis. Bi ma koy te boo koy wax ñu naan yow danga koy dund.
Mais suñu réew bi lan moo ko dal ci diggante bi? Parce que bu ñu déggul coowal suuf si, ñu ngi dégg coowal borom ñaari tur yi. Gis nga fan yi passé yëpp li fi am ci coowal borom ñaari tur yi, ñu jàpp ci ay nit yu siiw tamit, booba dañ ci kaso bu Rebeuss, ba sax ñuy wax waxu li nga xamante ni moo di feebaru VIH bi.
Borom ñaar tur yi moom man jàpp naa ne bokk na ci li leen dooleel ci réew mi, bokk na ci ànd sàmm jikko yi, Ak waa mouvement Modou Doomi Daara.
Lu tax?
Man ñaari kuréel yi laa gëm ne ñoom ñaar.
Dañ ko doon xeex de.
Ñoom ñaar mosuñ koo xeex. Ñoom ñaar ñi laa gëm ne ñoo dooleel góor jigéen ci dëkk bi.
Ak kon li ñu doon def loo ko tuddee?
Gis nga bi ñu gis nga seen mouvement boobu ñu créé woon, dañ ko créé woon pour politique, pour Ousmane Sonko am accès ci gouvernement bi. Ba noppi ne mbubboo ko diine, jël diine ji ba noppi, jël mbubu diine gi sol ba noppi nag toog xeex Macky Sall, topp kilifa diine ñëpp na leen ñun criminalisé lañ bëgg. Boo demee ci kayit bi Sëñ Mountakha Mbacké signé, da ngay gis ne dañ ko wax ne ko Sëñ Mountakha Mbacké li mu signé mooy criminalisé góor jigéen. Ñoom bi Sonko faloo ba Sénégal yi sës Ousmane Sonko ci miir bi pour mu woote Assemblée nationale góor jigéen criminalisé, ñoom ñoo njëkk a taxaw ne ñoom mosuñoo xeex criminalisé. Lañ doon xeex mooy interprété xawma góor jigéen ñi. Seetlu ne ñii ngànk diine ji di ay imam ak oustaz, comme tey ñoo mën a taxaw waxoon lii génne ba set wecc, ñun nag war nañoo siggi te xam ne ak 90% ñi maîtrisé nañ leen. Seetlu ko moo tax ma yàgg na maa wax ne waa mouvement ma doomi daara ak waa ànd sàmm jikko yi, man 2021 2019 laa dala wax ne ay naafeq lañu, ay nit la ñuy mbubboo diine ji mais gëmuñu ko. Weesu na foofu. Man dama wax ne képp koo xam ne oustaz nga bokk ci mouvement ma doomi daara, wala ngay sëriñ daara, wala ngay imam, wala nga bokk ci ànd sàmm jikko yi, man su ma nekkoon ministre de l'intérieur damay supprimer benn jumaa duñ ko jiite, suspendre seen daara alxuraan yi, suspendre lépp lu activité jëm ci wàllu diine la.
Yooyu mesure moom diis na di.
Waaw, dama koy jël konoon ne ma lu tax boo nekkee oustaz da nga yor ay xale, war def si ñoom xam-xam. Xam-xam bi dafa war a ànd ak njub ak ragal yàlla. Képp ku bokk ci mouvement doomi daara ànd sama jikko yi, ba nga déggee Ousmane Sonko taxaw ne réew mi pour mu dobale bal ci ñett la ko tënk: sàngara si, carte gi ak pon mi. Te ñett yi bokk na ci juróom-ñaar yént bi waxoon ne képp ku ko jëfandikoo sa di ko safara la. Ñoom keroog bañ gisee wax jooju génnuñ manifeste wu naqarlu ko.
Mais ay taxe lañ ci waroon.
Xaaral, xaaral, bañ génnee wax ji génnuñ naqarlu ko. Man laa leen considéré ay naafeq. Man te naafeq mënut mat imam te boo jàngal xale.
Association yi bokkoo ci woon.
Mos man duma bokk ci yooyu parce que man dama gëm nit même buñ lay rey na nga diñ. On est tué, on ne déshonore pas.
Ay doomi daara ga.
Man loolu laa gëm. Doomi daara la, mais digo la dama teel xam ne ñi naafeq lañ, gëmuñ dara. Tey la góor jigéen gën a bëri, mais tey la góor jigéen gën a bëri, tey lañ ci doog a jàpp lu toll ci presque 200 personnes ci biir réew mi. Ñoom dégg lañu ñaxtu te bu ñàkk mosuñu am preuve de Macky Sall. Xam nga ñoom ñoo doon wër naa Macky Sall dafa bëgg légaliser góor jigéen. Macky Sall dem 2022 élection yi am majorité Assemblée nationale, est-ce que légaliser na góor jigéen? Kon ñoom dañ doon fen. Lañ doon xeex bu yàllee kese taxoon. Tey la góor jigéen gën a bëri, Sénégal yëpp tekki seen bët. Da ngaa gis ñu koy ñaxtu parce que parti politique bi fi nekk ñoom moom la ñu àndat te ñoom ñu ngi ci gis seen bopp. Ñoom ñëpp ma wax la nag mu maam rob doomi daara al sama jikko yi, ñu bëri ci ñoom ñu ngi tabax ay internat.
Ah bon?
Boo demee Jurbel, Mbàkke ci la mu ngi tabax, jaar naa fa barki démb.
Oustaz Mbacké Sylla SMS.
Benn mu ngi tabax daara ju baax, dama barki démb Jurbel. Boo demee côté Kaffrine gii.
Daara déjà.
Waaw, dama ne la tabax laa wax. Sëñ daara yoroon daara te mënuñoo tabax, amuñu woon kër gu ñu dëkk, bari na. Tey ustaas yu bari si ñoom tey ñu ngi tabax seen daara, ñu ngi tabax internat, te tabaxuñ lu ndaw nga ne tabax. Boo demee côté Kaffrine bii am na ku fee tabax, boo demee Kaolack am na ku fee tabax. C'est ça la nii laa teeloon a xam ne yàlla ñor leen, seen poso leen ñor. Mais nag foo jaar ñu bokk alquran, jël alquran, day jël alquran taaral ko ba mu taar, jël laa yi teg, hadis yi teg, te jënt bi indi sa yaram daw, ñorul leen, politique leen ñor. Moo tax billaay wallaay su ma doon ministre de l'intérieur, waa ànd sàmm jikko yi mu ma doomi daara, képp ku ci bokk suñu daara damay tëj sa daara, boo di imam ma éliminer ko. Parce que xale imam li tax moo tax imam bi mooy boo dee xale bi judd ñu ne la jëlal nopp yi, jëlal liqaam fii, nodd fii, ki koy def dañoo soxla mu nekk nit ku yàtt dënn, nit ku am yërmande, ndax xale bi su màggee ñaar yooyu nekk basam. Bu néew bu faatoo ñun imam bi kaay jullee ko, imam ba dafa war a nekk imam bu yaatu woon dënn, mën a jëlale, mën a jéggale, mën a comprendre doomu aadama, fexe lim nekk ca neexu yàlla mu génne ko ci teg ko ci yoon mustaqim te yàlla kese tax. Bu fekkee imam boobu noonu jikkoy naafeq dafa nekk ci moom, néew boobu yàlla du ko yërëm.
Moo tax ñoom jullee néew ak tudd doom dafa war a denc ñoom.
Mais ni ñuy def Ba est-ce que jàpp nga ne ci biim réew xeex fi borom ñaari tuuti dina yomb?
Te fa xam. Ñoom ñoo la gënoon a
Malgré nag état actuel bi teg nañ fi ay durcissement li nga xamante ni moom moo di peine yi.
Ñoom ñoo la gënoon a xam ne ñoom ñi may wax waaw mu am doomi daara ànd sama jikko yi ñoo la gënoon a xam ne jamono yéen ca loolu la góor jigéen amoon ba fi ma todd wax ak yow tey. Yàlla jëloon na suuf jamono jooju juutal góor jigéen ñëpp dee te ba tey góor jigéen a ngi am. Ba waxoon criminalisé rey du tee ba sar nga rey. Ñoom xamoon nañu góor jigéen ak mbon la bu nit toog néegam di ko def, état di ko gis. Xamoon nañu ne jëlee ki mëntu yomb. Bu fekkoon ne duñ ay nafiq booba jamono lañ doon taxaw la. Xam nga boo ko ñu naan ah nafiq kenn du ko wax jullit, lu tax jullit boo nafiq dañu ko wax? Mais innal munafiqina fi darki asfali min naar, loolu yàlla waxut ko xéeféer bi, jullit la wax. Jullit bi nga xam ne nafiq la, ëllëg dëkk baayam safara la bu gën a xóot ci safara yi te tàng jër nag. Nafiq la wax, jullit day nekk nafiq.
Mais yow ndax yow ndax
Xaaral ma ñëw. Xamoon nañ ne góor jigéen mënutu jeex ci réew mi te du ci mës a jeex. Muy mel ni njaalo. Yàlla ne képp ko am soxna, képp ko am soxna rek te njaalo nañ la rey. Boo ko waxoon te da nga yàgg ne suba di nga am imam bu la jiite wala ustaas bu la jiite wala monsieur bu la jàngal fii ci école bi. Boo ko waxoon bis bu ne nga rey, bis bu ne nga gis borom soxna bu njaalo.
Toll na foofu.
Léegi xale jigéen sabatee sax moom ñoom finalement sax ñoom xale bu góor bi am soxna moo leen gënal kooku, parce que ñoom dañoo bëgg ku leen may, ku leen mettre à l'aise, ku leen talut. Waaw, léegi yow boo amee soxna nag xam nañ ne yow am nga sa soxna. Léegi ñoom it dañoo am droit nekk ci leneen, yow doo leen fat. Da am heure yoo xam ne yow da ngay occupé nekk sa soxna, yenn détails doo ci nekk. Léegi ñoom it nag comme moo leen arrangé.
Xanaa xaw ma jàpp naa ne yow sëriñu nante yow mi lañ ko waroon tuddee, parce que yow da nga toog sa ruq ba pare da nga xam lépp.
Waaw, xam nga war a loolu. Dama def ci daara président 22 at. Bàyyi fi dama defi armée, nekk soldat première classe 2 ans, nekkoon Dakar Bango, jógee fa doog a ñëw Thiès, ñu formé ma FTIA, ma pare ñu yóbbu ma Ziguinchor, ma nekkoon Ziguinchor, nekk ci ay dëkk yu bëri yu wutee yi, dégg nga, comprendre lu bare bari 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 ba jusqu'à présent lépp laa comprendre. Léegi nag mën nga xam lu bon te fekk doo ko dund. Nee naa la suus ak métti ba ma ko fay wax boobu kenn xamul ko daanaka.
Mais sëñ Moustapha, ndax ci coowal borom ñaari tur, ndax dégg nga ci ay nit yu nga xamante ni bett na la?
Kenn ku ma ci bett amut. Man yàgg na may comprendre lépp lu xew. Ñi jàpp nii, man gëm naa ne sax ñi suturaal te jàpp ni leen ñoo gën a garaaw, te man ñoo laa doon xaar ñu génn. Waaw.
Ndiaga Seck bett na la?
Déedéet.
Lu tax?
Mais xam nga yàlla yéen tamit ku yéeme la. Yéen ci sallallahu alayhi wasallam ba mu ñuy wax ci mbiru góor jigéen, waxul góor jigéen de, dafa waxoon ne yàlla rëbb na góor guy waxi waxi ni góor, wala ngay dox doxi ni góor, dox ni jigéen, wala ngay jëf jëfi ni jigéen yow en tant que góor.
doxini jigéen,
Laxana la musabi, yàlla rëbb na ko. Rëbbam yàlla mooy ku yàlla duma rek ci gàttal, ku yàlla topp rek fas yéene yëbbal safara, lu muy rëbbam yàlla. Ñëwagul ci nga nekk góor jigéen, dafa ne képp ku koy doxee nii. Waaye léegi man nag ca njàngale ma yéen wala sukkandiku, ku ma gis nga wax ni góor jigéen, wax ju tooy, góor da ngay dëgër, waaw, ngay nekk góor. Bu ko defee nag man ku ma gis ngay wax ngay waxin ni la yénte ba doon bañ ci góor jigéen, damay ñaaw njortu ba noppi toog di la seetaan, donte ñaaw njortu baaxul, waaye sax loolu du ñaaw njortu, ndax góor waxin xoolal xoolal rek. Amoon naa expérience ci ni ma nag am na gentleman yoo xam ne ay góor jigéen yi doon tuñ feeñ, waaye man ndeke jëkk tamit nag ñooñu tamit dama doon jéem a xàmmee. Moo war a jamono ji toog sa ruq di seetaan nit ñi, comprendre nit ñi dafa nekk farata, daanaka jaamu yàlla la.
Mais ndax 2026 gii dafa am baatin bu ci laxasu moo waral yenn yu bëri yi nëbbu woon di feeñ?
Lu mënul ñàkk. Exemple bu gàtt, depuis 2021 ak tey boo xoolee Sénégal la moo fi am xaawi sutura, jël kilifa diine yi ñu yaakaar ñu yóbbu ñu ci yàlla, yi ñu yaakaar ñu teg ñu ci yoonu njub, ñu jël leen di leen humilier, di leen toroxal, delloo leen ginnaaw. Dëkk nag fu imaam yi nekkee ci gannaaw, julli ma day daal di jaxasoo. Dëkk buñ toroxal mag ña, fuñ jaar góor jigéen feeñ fa, rey gi dana bëri, ndaw ñee dee, ndaw ñee dee dana bëri, ndaw ñee feebar feebar bu ñu wér dana bëri, mag ñay am problème mu yaxee, problème mu tànk yu ruux day bëri.
Parce que man dama dégg ci yenn sëriñ yi nekk ci internet bi ñu ne 2026 lépp lu waaye doon nëbbu day feeñ, ndax at la bu nga xam après ñu wax ko daal ci indi ci daal ay termes mystique.
Waaw, xam nga lu ko waral? Loolu bul si dara jaaxal. Loolu du baatin, du dara, du mystique. Ne ma lan la?
Lan la?
Mbonte gu bari la. Yeneen dañoo wax ne dafa am benn xakkim bu wax ne doomu aadama boo gis mu weeru lam nekk yàgg na ca. Na ma lu tax?
Lu tax?
Am benn xakkim bu wax ne doomu aadama bu njëkkee njaalo ba bu njëkkee weeru ci dara lu mën a doo rek, góor jigéen bii exemple bii nii, koo gis mu weeru ci rek ay at mu ngi koy def, nangu tuddal ci Yàlla, Yàlla weer ko. Dañuy wax ne doomu aadama bakkaar bu mu mën a def bu njëkk def ci kaw suuf, Yàlla rek ko gis. Yàlla boo gisee dafa man day tourné rek def nii, du moyu Yàlla, du wax. Nga defaat bàkkaar bi, malaaka yi gis la, malaaka yi bu ñu gisee dañ du moyu rek na subhanallah walhamdulillah, ñaanal la Yàlla, Yàlla génne la ci. Nga def ko troisième fois, dañuy wax ne Yàlla day dogal jinne yi gis la. Jinne nag moom lu mu gis mu siiw. Bu la jinne yi gisee, ñoom ñeen ñu fu jinne yi toog dañuy waxtaane diw dee def na nangam bàkkaar.
Kon jinne du suturaal?
Déedéet, jinne moom nettali rek, te bu dooma jinne moom day wax rek, jinne lu mu gis mu siiw. Léegi nag, léegi xaaral ma wax la, léegi nag jinne yooyu bu ñu siiwalee.
Politiciens yi di nettali dañoo ànd ak jinne.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la, kaay ma wax la, xaaral ma wax la. Jinne yooyu nga gis noonu, bu ñu waxee pare, bu jinne siiwalee ne diw muy def bàkkaar, yow bàyyi nga defar, boo defaatee doomu aadama jàpp la. Moo waral ñu ne képp koo gis mu def bàkkaar weeru, jàpp ne lu min la.
Kon sëriñ yi di wax ci internet bi, kon dañuy bandi bandi rek naan ay 2026 baatin bi ci nekk 6 bi mooy xaw ma lan, lépp lu ci waaye doon nëbb day fa fii rek lañ ko toj.
Dama ne la fii rek la, mooy doomu aadama yëpp ngi taamu def bàkkaar buñ fas yéene tub dellu ci Yàlla, bu yàggee Yàlla weer leen.
Waaw, kon lu tax léegi sa mbokku sëriñ yi nekk ci taw bi ñoom ñuy bandi bandi di aggraver situation bi?
Waaw, mais loolu moom ñoom ñoo xam. Waaye man li ma xam te nit du ko dindi mooy képp kuy def bàkkaar te baxu la, Yàlla weer la. Te jamono ji ñu toll, boo xoolee tey la appartement meublé gën a bëri, tey la hôtel gën a bëri, tey la auberge gën a bëri, tey la xale jigéen ñi gën a yomb. Lii ban dëkk lay am? Te jigéen bu yombee day dem ba góor ñi dañuy xeeb jigéen. Il faut ñu wuti góor. Léegi nag boo amee l'islam, am diine, moo lay waral boo demee ba diggante ba doyal ci jigéen sax, shariha tënk la na la yem ci. Lii rek la, du leneen nag. Mbont gi bëri te fas yéenuñ koo bàyyi, Yàlla weer ñu. Xam nga Yàlla fi ne xartu yomal qiyaam, yomal qiyaam sa lañ nekk. Boo neexee si maarifatu billaahi, xam Yàlla, man ne la ñu ngi yomal qiyaam, Yàlla duñu atte nii. Lu waay xëy def, boo xëyee gis ci penc mi, sa biir néeg sax, boo ci toogee nga baama ci kaw di nga xoolal, nga ngelawal sax, ngelaw gi génn na, xam kum xeeñ la, yow doo ko yëg de, xam na kum xeeñ. Lu maanaam lu ket bala ko xam, xoolal misaal mi, Yàlla dañu ko nëbb. Boo demee ba tey, boo defoon crime, kenn fekkewul ko, 24 heures gars yi teg la loxo. Kasaalika tamit boo defee lu ñàkk fayda, 24 heures jàppuñ la, dañoo amoon sa jot te xam ne nii am na lu ñuy sàmm sa diggante yow, waaye teewu leen. Noonu la Yàlla mel. Bàkkaar gee bëri te yomb.
Waaw, kon léegi dans ce cas là lu tax mbirum borom ñaari tur ñu ci jàpp ci ñu nga xamante ne ay nitu diine lañu, ñu dem yëngatu ci diine bi?
Xam nga alquran, Yàlla dafa ne, kaay ma wax la, Iblis kenn gënu ko maîtriser alquran. Iblis dafa dëgg, Iblis dafa parcours alquran. Alquran bii gars yi di ba ustaas yi ndamoo ak sëriñ si, xamul kenn koo mos a gis ku ci man Iblis, xamul. Te ku bon moo la gën a bon. Li mbont yi xëy na yëpp moom moo ko def ci xol doomu aadama yi. Kon jàng alquran ak nekk imam teew ñu jàppale si mbirum góor jigéen de. Xam na ku jàngut benn araf ci alquran te jomb loolu, xam na ku jàng benn ar te jombut loolu. Gis nga njub, njubal Yàlla la. Yonent Yàlla ma sansan dafa am benn papa, mooy bàyyi Xali ibn Abi Talib, mooy Abu Talib. Kooku mooy yaay yonent bi. Te yonent bi moromam ñi nga xam ne ñoom la moromante woon ak mag ñëpp nekkum biir mag ay yéefar lañu. Waaw, bi Abu Talib demee ba toll ci sukuraat, yonent bi ñëw, ñoom Abu Jaxli ñëw, Abu Sufyaan ñëw, Abu Lahab ñëw, ñëpp ñoo toog wër ko. Yonent bi toogee nii, mu Abu Bakar ak saxaabaam yonent bi tuuti yi xam ne bëriñu woon. Ñu ne ko, yonent bi ne papaam jooju: "Tuubal, nangu sama diine ji, waxal ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, nga taxe." Abu Lahab na ko, Abu Jahl ne ko: "Laa ilaha illallah, yow da nga bëgg a caalit, yow nga dund presque 80 ans Nag ba dee def ngay da nga tuub dugg ci fekk Muhammad mii, yow da ngaa ñàkk bopp. Léegi nag foofu ñaari werante fi am borom xam-xam ñi ne nañ tuub na, ñi ne nañ tuubut, waaye Yàlla dafa ñëw wax yéen tamit saa su Alxuraan ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa. Mu ne ko yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi wax sa papa ji par exemple pour mu tuub dugg ci diine ji, xanaa xamoo ne njub maanaam ñëw ci diine ji par exemple du comme neex def ko, man Yàlla lay soob ma soob ko ci doomu aadama bi mu gëm la. Laaj ju am nañu sukkandiku sax ne kon yent bi bàyyi ju tuubut, xam nañu ko déggee tamit ne tuub na. Loo ci mën a déggee mooy bul gis nit mukk mu naan wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i di ko jàng-jàng mu daw yaram nga ne waa ji def ci Yàlla. Déet déet, nafiq mën na lool, Iblis mën na ko def lu bon. Moom dépendre ci nga doon imam wala ustaas. Ci gàttal, ci tënk, nit ñi nag ñoo jël yaakaar ne ustaas wala imam moom foo ko fekk rek dafa war a nekk nit ku dellu ci ab yàq tekk wartu def nii. Déedéet, am na sëriñ daar yu jub yu ragal Yàlla, am na imam yu jub yu ragal Yàlla, mais am na si ñoo xam ne nii Yàlla suturaal na leen, ñu ngi def lu gën a yées mais feeñut.
D'accord, léegi imam, ci wàllu actualité laa bëgg ñu dugg.
Bismillah.
Noo jàngatee situation ñeel wàllu politique diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye? Yàgg nañu wax ne nag ñoom ñaar seen diggante neexatul, ba tout récemment ñu gis président Diomaye daal di koy limogé. Ginnaaw loolu Ousmane Sonko tamit daal di def janook taskatu xabaar yi, ñëw ci indi ci ay leeral ni daana ko sax bi ko Diomaye di limogé mooy jour bu mu jógee ci Assemblée nationale. Te nee na yi tamit da ko waxoon ni ko dama bëgg su ma la dàqee boo génnee nga di wax ni daal dañ ko déggoo. Sonko nag neen lu nu mel mu àndu ci, mu ne ko boo ma dàqee moom assumé ko rek, génnal wax ñëpp ne yow yaa ma dàq. Donc nag gis nañ par la suite teg nañ tamit gouvernement bu yees, jiital ci ki nga xamante ni moom moo di Al Amine Lo, ba mook Ousmane Sonko ak yeneen ministres yëpp jot nañ def ay passation. Mais lu jiitu loolu, bi seen coow amee tamit, comme yow boroom xam-xam nga tamit, dama ci déggoon Mame Diarra Fam ci ab plateau télé mu ne dafa am ñuy dox seen diggante di leen liggéey ngir ñoom ñaar ñu tàqali ko. Da nga jàpp ni ñoom ñaar seen diggante def ci am lu war a seen tàqali ko?
Man goo mën a def def la. Ousmane Sonko la nit ku am ambition dul ànd ak moom, nit ku am bëgg-bëgg, am gëm-gëm bu bokk ak moom li ne ci boppam li mu gëm, moom doo ànd ak moom. Parce que ñun ñu toog ci plateau yi nii xam ne gëmuñu ko, gëmuñu projet am, gëmuñu xam-xamam, gëmuñu lenn lu lenn ci moom. Ñun sax ñi gëm Sonko mënuñu supporter. Maanaam yow yaa war a xam ne Sonko, képp koo xam ne fas yéene nga nekk ak moom, moom da nga moom li mu gëm ci boppam mooy da nga war a tënku ci ndigalam, wéy ci ay tereem.
Mooy njiit li nag, mooy buntu bi.
Du ñaari njiit am ki doomu aadama yi programme mu jiit leen ak Yàlla programme. Li Yàlla dogal ak li nga bëgg nag, bu ñu bokkee dajee, da nga war a nangu ndogalu Yàlla. Ci gàttal, man su ma chiffré parti politique Pastef.
Ko daal def def amu ci, yow génne nga loolu.
Def def amu ci. Ousmane Sonko leen nit ku bëgg lu baax, wuteeg moom gis-gis di ànd ak moom.
Mame Diarra Fam dina woon ne njabootu Macky Sall ñoo leen di dëddale.
Loolu waxin la rek. Bu doon ñoo Macky Sall gi, buñ mënoon loolu fal seen bopp élection présidentielle passée, bu ñu amoon mystique bu ma tàqalee Diomaye ak Sonko, dañ koy def fal Amadou Ba wala Abdoulaye Daouda Diallo. Kon wax ju dàq na lu waxu seytaane la rek, waxu naqas kan la. Bassirou Diomaye Faye moo dem ba falu, xam ne dëgg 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 réalité nguur ak bu opposant du benn, mu fas yéene focus ci réalité nguur. Sonko nag man xaw ma loolu. Man li ma xam mooy nga wéy ci ndigalu li neex ñu bëgg Sonko ak waa Pastef, mënu ko ñu tàqale ko, parce que bu leen réew mi ñoroon kerek bi ñuy fal député yi, ministres yi, Ousmane Sonko bu ko Sénégal ñoroon ak li mu wax ne la bëgg lépp, du taxaw ne ñun du jubóoñ ci condition yi. Xam-xam bu mu yoree réew.
Nee na jubóo te ba pare nee na tamit li mu ministre yi leen proposé dafa ndaw.
Xam nga alif lam mim ahasiba nnaas an yudriku an yaqulu amanna la laay jooju. Man bi ma déggee Sonko jàng ko ba léegi sax, man alxuraan su ma jàngee beeg ci ko damay tëb, dama koy tëb. Waaw, maanaam man c'est que c'est-à-dire Sonko ki ma ko jàppee dëgg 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 dëgg, su ma ko waxee bi baax, ki ma jaakaar ne ki ma jàppee Sonko dëgg, man dama gëm ne Sonko même bu jàngee laay ji Yow boo ñëwee war ko jàng sikar astaghfirullah junni yoon doo ko jàng.
Ah, toll na foofu.
Loo weesu na ko sax, weesu na ko. Yow comme mën naa la ay Sonko moo ne ma Diomaye moo ne su ma génnee naa wax ne ay dama bëggoon dàq diw mu ma nangam mu ne dinaa génn ne dañ ci.
Dàq bi dañ cee dégg.
Loolu waxi yow, waxi Sonko yaa toog fii di ko di ci xel ñaar ay gëm ko loolu man gëwuma ko.
Waaye dégguñ Diomaye weddi ko tamit.
Man loolu gëwuma ko. Diomaye homme d'état la, du homme de taille. Te boo nekkee kilifa dafa nga am loo xam ne nii kenn war la ca fekk. Gis nga président de la République ci réew yàlla la, bu la ko séddee te muy dëkk da nga war a am mat yàlla. Dëkk bii ñi bëgg yàlla ngi fi, ñi ko gëmut a ngi fi, ñi ko jaamoo ngi fi, ñi ko jaamut a ngi fi, julli ñi jaamu yàlla ngi fi, ñëpp mu bokk ilif di muñ.
Kon tàqalikoo bi yow gisoon nga ko.
Tàqalikoo bi non, man boo gisee yàgg naa wax ne coalition Diomaye président bañ ko taxawee naa maanaam Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, yàgg naa wax ne ñu ngi koy wax ren, waaye at yi ñëw ci kanam da nga dégg ko bëgg wax mutu ko.
Kon Sonko nekkatul Diomaye.
Kaay ma wax la, man parti Pastef dama koy xoolee diggante Diomaye ak Sonko ak diggante Pastef ak Sénégal yi yépp laa wax yu ko gëmul, dama koy xool comme diggante Firawna ak Moussa.
Amal seen diggante.
Voilà, Firawna dafa yoroon nguur ne moom bëggut kenn ku am beneen gis-gis ci nguur bu dul gis-gisam bi, te bëggul mukk kuy ñëw di am benn parti booy am pour opposer ko, bëggut loolu.
Maanaam dictature daal.
Dictature. Mu ne mu loolu mu koy dund ay at. Benn jour benn waay ñëw ne ko man génte naa ne xale bi la war a wutu fii jeexal sa nguur gi, at yi di ñëw dina juddu. Xam naa la Firawna wax. Firawna dafa taxaw ne comme loolu lañ waa ji loolu la gént te gëm naa ko, léegi képp ku juddoo ci dëkk bi di góor nañ ko rey. Waaw, loolu Firawna waxoon. Gaa yi xam ne woon na ko non déedéet, xamuloo lu mu niroot. Seetloo ne képp ku wuuteeg Pastef gis-gis pour nekk président de la République bëgg opposition ko, daanaka dañ lay rey bâtiment, dañ lay rey politiquement. Gisoo Barthélémy Dias bi mu déggoo Ousmane Sonko pour dem ci Macky Sall, te Ousmane Sonko bii yàgg naa gis ak Macky Sall, Sonko ak may zibur xam na benn jour yaa ngi dégg. Xaaral waa xaaral ma ñëw foofu. Barthélémy Dias bi mu amee ambition boobu dem ba yegg wax ak Sonko ba pare génn, Sonko dafa xëy teg ko ci penc mi yàq ko. Loolu noonu la def Khalifa Sall, noonu la def Bougane Gueye Dany, noonu la def Pape Djibril Fall, noonu la fas yéene def président Bassirou Diomaye Faye. Waaw, loolu lan la wuteeg ba Firawna ne képp ku juddoo ci dëggoor nañ ko rey? Kii taxaw ne moom képp ku bëgg nekk président de la République te bokk Pastef nañ la rey politiquement, loolu lay dund. Ak kee taxawoon ne ku juddoo ci dëggoor nañ la rey. Léegi Firawna xam nga nu muy def? Ne léegi gars yi ne ko loolu dafa ëpp, mu ne léegi nañ def at mi ku juddu di góor ñu rey la, at mi ku juddu at mi ñu jëlal, at mi ñu jëlal ci la yéen ci Moussa juddu.
Comme pour dire que yàlla moo noppi na.
Yàlla noppi na. At mi ñu ne nañ rey ci Moussa juddu. Moussa bi mu juddoo dafa am benn waay bu wër gis ne am na soxna su ëmboon fii, am na doom te ëmbatul, te comme doom ji gisul mu yor doom, comme boo demee góor la, mu ne wax ko ci pale ba. Soldaar yi Firawna yi di wër xool kan moo jurle, kan moo am doom te xamaguñ lan la te gisuguñ ko. Ndege teg na ko ci gaal gi mu jaas ndox dem ba yëkk Firawna. Firawna la yàlla dogal ci mbaaxam pour mu former Moussa, pour mu xam capacité Moussa nan lay xalaatee. Maanaam Firawna na Moussa pour mu yàlla pour mu xamal Firawna, Moussa ne ko Firawna nii lay xalaatee, nii lay comporté waawee, lii muy tënk de guerre am, ñi ànd ak moom nii la ñuy xalaatee, moo waral ma indi la këram pour mu yar la. Bu ñu ko yaree ba jëmmi jamono, Firawna dem dellusiwaat, ñu xamal ko ne ko Moussa kat, Firawna leen xamal ne ko Moussa kat nee na yàlla ko yónnee ci yow, sa nguur gi ni nga ko doxalee baaxut, yow da ngay oti dictateur, ñi ànd ak yow dañu rey xale yi, jigéen ñi góor ñi, teguñ ko fenn, na arrêté. Moussa ne Firawna ne ah Moussa de kooku day fontu, man maa ko jàngal politique, yar ko fii sama parti bii, sama biir palais bii, mu ne yàlla ko yónnee ci man, kooku tuuti na ci jeexal sama nguur gi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dajeeg Ousmane Sonko ni impôt domaine, ñu ànd bokk Pastef, ñoom ñu gunge ko ba fal ko, xëy te tàqali ko ñoom. Sonko toog naan maa ko jàng politique, xam nga dégg Sonko di ko wax.
Nee na di tamit Diomaye mënu sax gañe njagañaaw.
Nee na mënu gañe njëkk ñaaw. Loolu la Firawna doon wax yonent Yàlla Moussa, waaye nguur Firawna ga Moussa ko jeexal. Dama gëm ne président Bassirou Diomaye Faye moo war a caché jeexal définitivement Pastef. Seen détail nekk nii yëpp, Diomaye Faye laa gën a moo ko war a jeexal.
Moom président Diomaye ba tey moom Pastef la bokk, moo tax dégg ko ni génn na ci officiellement de.
Loolu waxin la rek ak kayit.
Dàq nañ ci nag ni démb Aljuma Sow.
mais Mais ci xalaat
Man déggaguma ngeen déggaguma ni dàq nañ ci.
Ci xalaat ak ci doxalin yëpp bokkatuñ ko, te xalaat ak doxalin moo am solo. Kon gëmal ne Diomaye Faye bi, président de la République bii, bu jéemee tuuti ci mbiru Pastef, lépp lu ñu dox te jaarut mu kacce ko, yaa doo ci fekk. Te instant 54% yëpp mën nañu ànd ak Sonko, mais Yàlla mooy Diomaye la àndat waaw.
Pourtant nag ni mbiri demee nii, bëri na ñu ci mere Diomaye de, parce que dañu jàpp ni moom tey jii dafa war Sonko.
Loolu moom képp ku koy wax du dëgg. Lu tax nit fal la nit ne xam nga Yàlla lépp lu gi bu defee day am sabab. Yàlla bi mu bëggee fal Diomaye, xam na Diomaye mën naa am amul doole, capacité, xarañte, jërë Macky Sall sosal ko, ciiñal ko ba jëlee ko fi. Yàlla dafa jël Sonko teg ko ci kanamu Macky Sall. Ñun ñëpp ñu gaay yëpp ne Sonko mooy seen mbër, fekk Yàlla mbër maa ngi ci gannaaw, mooy Diomaye Faye. Moo tax ci waxin nii da nga ne Sonko fal Diomaye, mais Yàlla ci boppam moom mbërëm Diomaye la, te mbërëm Yàlla toujours moom mooy féete kaw.
Waaw, loolu de dëgg la tamit.
Kon lii mooy dëgg ji. Nel benn.
Benn.
Beneen bi topp mooy nit ñu bëri, Diomaye mën na jël président de la République mën na jël Ousmane Sonko fal ko premier ministre, jox ko ministre de la justice, jox ko ministre de l'intérieur, jox ko ministre des forces armées, jox ko lépp. 130 députés am élection yi, élection député ñëw, mu jël tous les députés, mu bàyyi Diomaye, bàyyi coalition Diomaye président bi, dugalul kenn, bàyyi Sonko na ko falal falal ñi nga bëgg fal. Sonko jël 130 personnes dugal leen, ñu nekk ay député. Te Sonko xamoon na, Diomaye xamoon na li koy xaar bis bu heure amee seen diggante ci xool assemblée bi. Mais lépp da ko jël jëndee ko bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko. Waaw, kooku nu may taxaa ne ki da ko war.
Kon daa yow jàppoon ni war am na foofu.
War amut ci. Te ma wax ne la Sonko la nit mëntu nekkat. Sonko soo bëggee jàmm da ngeen tàqali ko, boo amee yërmande ci jàmm Yàlla yi da ngeen tàqali ko, su bëggee nga dóor mbaa nga rey mbaa nga damm la bëgg a wax defoo ko, da ngeen tàqali ko.
Pendant ce temps waa Pastef ñoom ñu ngi woy seen liggéey. Gis nga leen tey seen congrès bi nga xamante ni woote nañ ko suba tamit, dinañ def caravane ngir mun a fësal li nga xamante ni moom moo di investiture Ousmane Sonko. Mu mel ni kon ñoom ñi ngi seen programme jëm utali ji li nga xamante ni moom moo di 2029.
Yii nii yëpp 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 moom la ministre de l'intérieur bi Matar Cissé bii war a gàttal, parce que tey seen lépp politique la. Seen yoon nekku ci doomu aadama bu feebar war a faju ji, amul tees bëri ci yoon wi. Seen yoon nekku ci xumbaay bu mbaay, ñoom politique rek. Gis nga Ousmane Sonko nii la def 2021 ba 2029 jël Macky Sall. Diomaye lii da ko war a ay te immédiat, ay congrès, ay rassemblement, lépp la war a dindi. Nit ñi dañu liggéey wala ñu def leneen. Politique bi na am diir. Boo gisee Barthélémy Dias loolu la gëm, politique dafa am jotu liggéey dafa am. Bougane Gueye Dany loolu la gëm, temps liggéey dafa am, temps politique dafa am. Ñoom ñu doyloo Yàlla, heure liggéey ñu liggéey, heure politique bu jotee ñu dem politique.
Ousmane Sonko nag nee na coalition Diomaye bi mënuñu dem fu sore ndax coalition télécentre la.
Moo tax
daanaka parti yeneen wër yëpp amuñu doole.
Kaay ma wax la ci benn entre.
Moom nag démb am na ay parti yu bëri yoo xamante ni fekk si nañ Pastef.
Kaay ma wax la benn affaire. Coalition Diomaye bi muy xeeb nii, man dama gëm na sax xeebul leen ci waxin la rek, mais intérieurement xolom xelam dalut. Mais bu ko wóoree ne ko kay moom moo yor majorité ci Sénégal, wax ju bëri jeeg coolu bëri ji jaru ko.
Ñoom dañ jàpp ni Diomaye dafa réer, dafa war a dellu si waat ci këram.
Diomaye wartu. Loolu mooy nit bu ngeen bokkee gisin ba bokk ba bokkutu leen ko. Gi ngeen Yàlla sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla yónnee bis jot na mu bëgg a def dara, Ousmane Omar ne ko lii nga bëgg a def Yàlla la ko wax wala sa xel bopp la? Mu ne ko Yàlla ma ko sant. Mu ne ko ak ko ndoxalal. Nit lépp lu jógewut ci Yàlla, kenn ku ne am nga ci sa xalaat, sa gis-gis ak sa doxalin. Te mbirum politique mbiru àdduna la. Jom politicien dëgg da nga war a nekk ndaanaan. Ndaanaan dëgg mooy da ngay nekk workat mën a posé rendez-vous.
Warkat mën a fausser rendez-vous.
Politicien dëgg. Politique du mbiru Yàlla, mbiru àdduna la. Boo ci nekkee fas yéene nekk workat dëgg, mën a fausser rendez-vous. Boo ko deful Xam gisoo Amadou Ba bii, xam nga politicien la. Amadou Ba, ancien premier ministre. Moom mënul fen, mënul sos, mënul yàq nit, mënul yàq der. Moo tax moo ko tey nekk président de la République. Barthélémy Dias mii mënul fen, mënul sos, mënul inventé, mënul wax lu mu gëmut. Billaay wallaay, doo ji war a am ci réew moo ko xëñ. Bu Bougane Gueye Dany moom ñàkk a mën a wax ak ba ñu dugg ci ay détails moo tax ba léegi, moo tax foog fekk mu ngi liggéey.
Sonko nag.
Pape Djibril Fall, bala nga may dégg muy déggalu ay ak xadis ak ki nettali wax Sëñ Tuubaa yi. Politiciens yi, gars yi ñi leen diglu, ñoom bàyyiwuñ xel ñooñu de. Il faut que nga nekk soskat, mën a inventé, mën a wax loo gëmut, dig leen ne la incha Allahu taala bu ma faloo moom dee gi jógee ci Yàlla di wàcc ko su moom dinaa ko wàññi. Chaque jour Yàlla ngi doon rey, par exemple chaque seconde Yàlla ngi rey 2000 personnes, léegi danaa ko wàññi, chaque seconde Yàlla dana rey deux personnes. Ñu dëgg te xam ne mënoo ko. Xale yi doog a judd di diglu politiciens yi nii la ñuy digloo. Maanaam beneen bi topp mooy ku ñu gis rek, maanaam defal ci nit, attaqué nit, eskante ko.
Léegi Sonko, lu tax xale di ko déglu?
Ah, yow xoolal rek tax ñu ko déglu.
Ndax moom am na chance su nekk président. Kon bu dee jukko yi nga wax ne moom la politique.
Sonko mën naa nekk président parce que li xale yi bëgg a dégg mu ngi leen koy wax. 3 mois ma soppi réew mi.
Mais 2029 fi ñu jëm ni, yow loo gis ci wàllu baatin?
Xaaral ma wax la, 2003 mois ma soppi réew mi. Mamadou Diallo fa sàcc 94 milliards. Mame Mbaye Niang 29 milliards. 6 000 milliards Aliou Sall. Barki dem mu taxaw fal ministre de l'Intérieur, avocat am ne très bien, baax na. Diomaye Faye, président de la République, fal avocat am ministre de la Justice, mu ne baaxut.
Ñu amu ci yaakaar.
Mu ne amu ci yaakaar. Moo gis nga ni muy xalaatee. Waaw, loolu booy bëgg moo tax mën na falu.
Nee na tamit.
Parce que réew mi ñu bëgg lu bon ëpp ñu bëgg lu baax.
Nee na tamit moom ay ministres yu mu proposé woon ñëpp def nañ liggéey bu baax. Moom ay Diomaye, ay ministre am ñoom ñoo deful liggéey bu baax.
Waaw, mu loolu la mel. Maanaam bu seddee moom la, bu tàngee keneen la.
Mais ci wàllu baatin, loo gis Sonko 2029?
Ci wàllu baatin gisuma ci dara.
Gisoo ko dara, gisoo ko 2029?
Gisuma dara ci wàllu baatin.
Ndax Ousseynou dina nekk président wala?
Gisuma ko. Ousmane Sonko sax dafa war nekk président, dama bëgg sax mu nekk président de la République. Xam nga nekk na premier ministre. Gars yi di waaj a bay dee ndax xiif ak mar ak ñàkk. Dafa war a nekk président de la République ndax àdduna tukki benn yoon.
Ah déet nag, sëñ bi.
Beekoor moo ñu rey ak ñàkk.
Tukki, ñun dañu
Nit gis nga nit, Ousmane Sonko toog na ci kër góor gi 10 at liggéeyul, mu xëy ñëw ñu jóg def ko premier ministre. Laajal sportif kat yi, joueur bu blessé 2 semaines, boo egsee ak loo garaaw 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 mën na ko bal, dañ lay teg ba yegg 75 minutes dugal la, wala ñu yegg 80 minutes dugal la, nga laal 10 minutes. Prochaine fois boo delsee ñu dugal la ay 80 minutes wala 60 minutes. Prochaine fois nga yegg si ñu dugal la deuxième mi-temps. Quatrième fois nga yegg si ñu nga doog a titulaire. Nit bu toogee 10 at xëyut gontu, bu delsee dañ ko war a defalaat stage, mise à jour ci bépp anam. Mu ñëw rek ñu titulaire ko def ko premier ministre, mais day gëlëm.
Te fu mu ne Nekkaat na njiital Assemblée nationale.
Sonko 10 at la toog. Waaw, moo tax léegi Assemblée nationale bi déggoo ñuy dugal nañu Amadou Ba ak keneen ki, da nga koy yëg. Gars yi ngi ne nañu war a def ba dugal leen jaar, respecté wuñu ko. Xam nga Sonko moom yoonam nekkul ci yoon, yoonam nekkul ci loi. Moom li mu bëgg rek, même li Yàlla santaane noonu la ci mel, li mu bëgg rek moom loo xam, moom yoonam nekkul ci leneen.
Mais ndax Diomaye fi mu jëm, bu dee dëgg la ni bëgg na ñaareelu mandat, warul sóoraale machine bu am doole bi? Parce que
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man ànduma moom ci politique. Bu doon may fal te du ma ko fal, xam nga loolu. Waaye gis nga moom, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mii dogal, moom la dogal ne mooy nekk suñu njiit ñu ñëpp ci réew mi. Moom la dogal ne moo jiite institution yi. Loolu benn doomu aadama programme bi mut ko woon. Kon man li ma gëm mooy na liggéey te jubal te bàyyi ci loxo Yàlla.
Léegi
mbele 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 coow la.
Attaque yi ko ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye di attaqué nag, ban jàngal nga ci am?
Cheikh Bara Ndiaye, noonu lay wax fii tey benn affaire. À partir d'aujourd'hui, aujourd'hui la nga wax dina yaru.
Lu ko yar?
Man Moustapha Dramé dama ne la Cheikh Bara Ndiaye neex na xat dina bàyyi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fu mu génnati midi une minute, midi deux woo ma, invité ma fii, ma tontu ko.
Déedéet kay.
Billahi wallahi.
Guerre baa ngi doog a neex.
Lu mu gëm Sonko ak lu mu ko bëgg ak lu ko Sonko jaral, lu ko raw, incha Allahu taala man fas yéene naa taxawu ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mandat bi yegg ci jàmm ak salaam.
Kon daal bu Sonko amee léegi ab Cheikh Bara, Diomaye tamit léegi am na ab Cheikh Bara mi yow.
Du ma ko bàyyee moom. Diomaye am na sa Moustapha Dramé Yàlla kese. Ngir lan? Ngir Cheikh Bara Ndiaye na ko bàyyi mu liggéey, bu mu ko perturbé, bu mu perturbé ay jabaram. To moom Cheikh Bara Ndiaye dana yaru force.
Mboolem kaay ma wax la.
Et puis sànq dégg Et puis sànq dégg naa la nga koy minimiser naan Boy Ndiaye.
Mbooloom jafe-jafe boo gis.
Honorable député Cheikh Bara nga ne ko Boy Ndiaye tamit.
Kaay Kaay ma wax la, mboolem jafe-jafe boo mos a gis wala coolo mos a gis mu songu ma, loxo ma ngi ca gannaaw. Léegi moom dama koy wax ñetti yëf. Dana bàyyi président Diomaye Faye neex na xat, moom Cheikh Bara Ndiaye. Dana bàyyi Mimi Touré neex na xat. Dana bàyyi Abdourahmane Diouf neex na xat. Dana bàyyi waa ji sant Jéeme, Yankhoba Jéeme neex na xat. Matar Cissé bii, Cheikh Bara Ndiaye dana ko bàyyi neex na xat mu liggéey. Ñett tax lu mu xam ci ñooñu, xam naa lu ko ëpp ci moom.
Moom Cheikh Bara mi.
Kaay ma waxal la, ma tënk ko moom Cheikh Bara Ndiaye. Xam naa ko depuis bu dëkk benn tali may ko ba mu daan jëndee, ba mu demee ba toog këram, jabaram ñëw di ñaanlu affaire faju rab, mu may ko 150 000 francs première fois, yóbbu ko këram, bañ ko takk parcelle, sept personnes yi demoon, xam naa ko. Dégg nga, bi jabar ji demee ba jëmmi jamono, jabar ji di entraîné ci salle musculation bi nekk côté clinique na bi nekk rond-point Tëngéej, mu aaye ko. Jabar ji dem jël benn moniteur yéeg ko ci ko, mu nga entraîné encore, mu aaye ko. Jabar ji moom bu tukkiwaan bërëb, jabar ji dem dëkk ci hôtel yi. Xam naa li xew. 80 oto bi muy mu ko jëndee 80 millions. Maa ngi wax oto bi parking bi mu ko sàccee, nañoo contacté, ma jàppale leen ci kàttanu Yàlla, ma jàppale leen oto bi ñax na xaj ñu jot ci. Ndax oto bi du moom moo ko miite de. Oto bi beneen paa bi sol lu weex li te muy jaaj jiitu bu Sonko daan génn, du mu tudd turam ba ñu ñoruñ ma. Kooku moo dox mutation oto bi. Oto bi Cheikh Bara Ndiaye jëndut ko à 80 millions, da ci dugal ñaari oto, benn Jeep Grand Cherokee ak benn oto bi. Maa ngi matricule oto yooyu yëpp ci dugal, xam naa ko. Ki ko jaay oto bi WhatsApp intérieur la yor mi bitim réew. Fañ daan dajee mécanicien waay gi di surveiller oto bi, xam naa ko. Dégg nga?
Waaye noo def ba xam loolu?
Déglu ma rek, xam naa ko. Dégg nga? Ah, xam naa tamit benn saaru suuf terrain bu mu nekk bu am coow la ca war, xam naa ko. Biñ falee Yacine Fall, mu toog biir këram ne waa man ne affaire justice amatuma lu ma ci ragal, da Yacine Fall sama nit la. Billaahi wal kitaab, man bu ko moom day sosal nit ñi, man du ma ko sosal. Su ko neexee dem fay boy 50 000 50 000, kon ni muy def naa leen saag leen nday Moustapha Dramé. Maa ko wax fii sama engagement, heure bu ma booy waxee musiba, ma ñëw wax ko musiba moom. Képp ku sa Baye Ndiaye daan wax musiba te dal nelaw, musiba gu ma njëkk moo dama ko maîtriser, këram laa maîtriser.
Waaw, lu tax nga maîtriser ko?
Xëy ma la ba bég si guddi, xam naa ba xam naa jamono ji fi mu nekk. Xam nga yaa ngi ko wër. Xam naa fi mu nekk. Billaahi wallaahi wa taala, du ma waxantu. Dina ban nit ñi parce que moom.
Lu tax biñ ko convoqué dem wuy ji?
Bi mais moo xam tapet la. Xam nga biñ ko.
Neen tamit biñ ko ñëwee neen dañ ko bëggoon sàcc tamit keroog ci assemblée.
Xam nga Sabara la ma ñëwee mais tapet la. Boo doxee ba Yàlla nattu la nga war a dem kaso wala ñu convoqué gendarmerie wala police, jëlal sa dignité nga dem wuyu ji. Kaso mosoo dégg ko dem ñu ne dee na fa. Da ngay dem ñu toll benn place, duñ la dóor, duñ la saaga, duñ la xas, dañ lay laaj lii nga wax. Buñ gisee ne garde à vue la, nga dem nangu ndogal Yàlla. Mandat dépôt, mandat dépôt la. Xaaral ma wax la, mandat dépôt la, nga dem nangu ndogal Yàlla. Kii biñ ko garde à vue central bureau let naa jàllo, dama fa dem seeti ko. Keroog bi nga dégg waaye naa muy jooy noonu, man maa toog ak benn député jamono jooju bi sa baa naanam man bi yoon suñu bàyyee damay dem Côte d'Ivoire, boobu maa ngi toog.
Loolu la wax.
Billahi li si la ila wax.
Lu tax Demul Côte d'Ivoire ko?
Loolu wax. Benn bi topp mooy ñu jàpp ko yóbbu ko garde à vue, muy jumelé mandat dépôt. Xam nga li nga gis dafa asma ba yàqu, asma ba yàqu.
Dafa asma.
Ba yàqu, ay garabu asma rek lay naan. Billahi wallahi, ñi ko jënd sax xam naa leen, pharmacie sax xam naa leen. Yaa ma dégg? Moom sa bàyyi boppam.
Xanaa kon asma bi amul ren bu ko mën a faj.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la. Biñ ko jàppee dafa jumelé minabilité ba dem tëdd Cap Manuel fee fi mu tuddati ci hôpital prison yi foofu noonu.
Waaw.
La daan teg. Gis nga góor.
Pavillon spécial.
Pavillon spécial, gis nga góor. Moo tax Sénégal dañoo war a fexe.
Waaw, léegi boo ko jegee woon noonu, lan moo dox ci diggante bi?
Boo ko.
Yow jege woon nga ko ba mu nekk ci tolo sala, nga demoon seeti ji ko, lan moo dox ci diggante
Waaw, mais booba du jege ko. Sama benn wëllëre moo fa doon da ko seeti, mënul dem dugg ci biir commissariat bi par heureusement xamul fekkee man a ànd ak moom ñu dem. Damay dégg, waaye man li ma xam mooy nit booy dem kaso demal ci diñ, booy génn génne ci ndogalu Yàlla. Tappet doo nga tax muy daw.
Ah waaye moom neen député la nag, kenn warul ñëw rek ko bëgg patam patamee.
Moom moo toog wal fa jëre ne flagrant dafa am flagrant délit. Moom moo toog ne man Cheikh Bara Ndiaye su ma toogee fii wax lu mu waxtu wax, su ma demee jël si loolu immunité bokku ci. Cheikh Bara Ndiaye ko ñëpp di ko dégg. Moom moo la gën a xam ne li mu def flagrant délit dañ koy jàpp, dañ koy yóbbu kaso.
Ah, bu attaque yi muy attaqué Diomaye pour lan la?
Yëpp ko rek la. War naa ko ci alxuraan. Sénégal fii gisuma ko fi Cheikh Bara Ndiaye gën. Billaahi wa taalaahi, man mi fi gën a jubadi laa. Man suba bu ñu waxoon ne ku Cheikh Bara Ndiaye gën tey nga faatu, man dinaa jumelé xam ne dama faatu te maîtrisé naa ko nag.
Yow koy maîtriser ko li nga wax nii yëpp.
Yow su naa foofu sax li ma xam du ma ko wax.
Am na yoo denc.
Bis bu génn ti dal Diomaye, ma génn mosal ko benn, te man du ma sos. Xam nga oto bi wax naa leen ko def. Day rey ay nag, di rey ay xar, di tudd tur bi ñu moom oto bi pour ba yomal xiyaam bu ñu waxtu mbiru oto bi. Barki Cheikh Tidiane, militaire laa. Lu may wax man du ma sos sosal nit, damay wax la réalité.
Ragaloo tamit.
Parce que moom ci boppam Parce que moom ci boppam day dem ci ay nit ñu ma amal problème, man di leen xambu pour daal sama kaw.
xeex la ci baatin.
Bari na ñun ñëpp laa xam. Léegi nag comme loolu la, yàlla na tukkal àdduna suba. Cheikh Bara Ndiaye dina jaamaarloo ak man bis bu laata Diomaye Faye ak waa gouvernement bi.
Ragaloo ko ci baatin.
Non, Cheikh Bara amul baatin, ndax ku dul julli këram laaj ña fay dem duñ musuñ fa dem gis julli jot Cheikh Bara ju julli. Barke alxuraanu karim, billahi wal kitaabi, moom muy sifur biir këram laa toog, biir këram laa toog.
Moom garab garab.
Du julli. Yàlla bu fekkee Cheikh Bara Ndiaye day julli waxtu julli juróomi, maa ngi lay ñaan yàlla nga ma xalak. Yàlla laa wax.
Mun na julli te doo gis.
Dama bëgg mooy na yaru. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku la wax na la ku la ñu xaw ma ko mu de kër waa këram laa maîtriser, këram laa maîtriser. Dama bëgg na bàyyi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu liggéey ak ay soxnaam. Le gouvernement bi na leen bàyyi ñu liggéey, bu mu leen perturbé. Te loolu man maa jël sama engagement ngir jaamoo ko yàlla, parce que man ancien militaire la ba jusqu'à présent war naa taxaw défendre sama couleur yu pays ak nu ma ko mënee. Bassirou Diomaye institution la, ñi ko jàppale sax ay institution lañ, nañ leen dimbale ñu liggéey réew mi. Réew mi su neexee ñëpp la neexal, bu naqadee nag kenn ku ne yaa ko yëg.
Loolu dëgg la.
Bu dee nag dëkkab làmmiñ lañ nekk di wax nag, moom dàqu ñu wax, dàqu ñoo fen, dàqu ñoo inventé, dàqu ñoo créer lu ne teg, gënuñoo miin dëkk bi. Dem fee dem fee lijjanti ay mbir ñu dee ñu teg ñamut ko. Xam nga mos naa oo këram benn baay, moom mos naa oo këram benn sëriñ, moom jox ko 200 000, ko demal impro def émission saaga Dramé, wax ko lii ak lii. Barki saatul fati, billahi wallahi wa taalaahi, bi yoon maa ngi koy sant. Xam na benn boy tiktokeur, gis naa bi fam 50 000 francs la ko Cheikh Bara Ndiaye yónnee pour mu saaga ma. Man nag xam nga maa ko gën a nekk góor, gën ko jantal, gën ko mépp, du ma toog di ko wax lu dul dëgg. Benn ñaar, gisoo moom ñi muy attaqué. Gisoo ñi muy attaqué ay Maïmouna Ndour Faye, ay Thérèse Faye. Billahi wa tallahi, Maïmouna Ndour moo gën dàll bi Maïmouna Ndour Faye di sol, moo gën sa baara.
Thérèse waxoon na ko ni ko say jàng ñun nga ko doon tuddee.
Koo dégg muy xeeb rek da koo faa nag. Fii dafa faa Maïmouna Ndour Faye, Seydou Seck da koo faa. Moom ku mu gis muy attaqué da koo faa. Ba ñu attaqué Farba Ngom da koo faa. Moom bu la faa dalay saaga, dalay xarab.
Kon yow da laa faa moo tax mu yónni xale.
Non, man faawul ma, moom ñem wut ma physiquement jaamaarloog man, day sant ay boy te loolu jeex na. Yàgg naa toog këram naan Moustapha Dramé dana bay, dana torox, dana dee. Ah, mbër nag mën ngaa téye ñaar tànk yenn ci kaw, bis boo ko dóoree suuf bu jogaatee, ah, lu mu yor dóor la ko. Waaw.
Mame Matar Gueye Jamra ne ki dox tànku jàmm sa diggante ak moom.
Déedéet, man li ma bëgg lenn la am, na bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu liggéey. Na bàyyi Mimi Touré mu liggéey.
D'accord.
Ñooñu ko gën.
Kilifa gi, waxtu bi de tuuti mi ngi may wax ni ma jeex na, waaye bëggoon naa ci tënk rek nga dellu si waat ci jafe-jafe bi fi amoon ay jamono ba ñu muroon la jant bi.
Fi àdduna ñaari fi am: dund ak dee. Dund gu sotteegut lu ne xañ na ci. Damay nuyu Lat Diop. Lat Diop nit ku baax la. Di ñaan ministère de la justice bu bees bii mu dindi bracelet Lat Diop bi.
Dindi nañ démb bu Badara de.
Gis nga Lat Diop du politicien. Politicien mooy comme ni yenn gars yi mel. Lat Diop mënut sos, mënut fen, mënut wax lu mu gëmut, te du dem fu neexul yàlla. Dama ko seeti këram bi mu génnee kaso, ñu waxtaan. Xam nga lu ban xisa lañ na waxtaan. Imaamu Xasaali.
Xanaa Da nga ko doon jàngal ay sàcc.
Déedéet, moom moo dem Rëbës, moom Lat Diop yëg ne fii li fi nekk mooy Yàlla kese, mu tooxaar Yàlla ci dignité, ci ngor, jël téeréem di jàng, gëstu xam-xam. Boo ko seetoon tey, waxtaanu borom xam-xam lay wax, Imaamu Xasaali nee na nangam nangam. Man dem naa ki ñu waxtaan alquran fi nii nii, fu ko neex mu ubbi jàng ko. Kon kaso loolu lay jëriñ, te amee na ci loolu, kon amee na ci moom jaamu Yàlla. La yent Yàlla Yusufa, la yent Yàlla Yusufa amoon ba mu duggee kaso, man Lat Diop am na ko ci Yàlla, mooy dugg kaso jaamu Yàlla, xaar Yàlla ba Yàlla génnee ko, mu jox takk. Kon ñu ngi ñaan le ministère de la Justice na dimbale nit ñi, mu dindi bracelet Lat Diop. Gor la, mënti jooy, mënti yooxu, mënti dem si média bi wax. Te gis nga ku dul wax te di joytu pour ak xam dal la dafay yomb, ndax li ko métti da koy muñ, dalee ko ci Yàlla, te Yàlla dafa mën a réagir. Kon Lat Diop, maa ngi leen yu baax di la jox si wàccuwaay. Dina yu batt ah.
Lan la la defal ci kaso bi lu la marqué?
Xam nga Lat Diop moom, ñu ko gis noonu, ku yàgg a dimbale nit ñi la, te du ci xaar dara. Gëm na na sax bu la defal ëllëgee lu ñaaw li muy dégg yaa koy wax. Moom loolu gëm. Ba Lat Diop, est-ce que mos naa wax ne la suma dëkk bi mu amee problème mu courant bi, Lat Diop nekk directeur LONASE, bi ma ko seetee daf ma booleeg fondation LONASE, ñu defal ma ay salaire suma dëkk. Te xam naa nit ñu bëri ñu nekk Rebeuss amoon problème mu avocat, mu leen jël avocat. Xam na ñoo xam def nañ fa 4 ans gisuñu avocat, demuñu enquête, mu taxaw ci juuti leen avocat, woo avocat bi ne ko na fexe dem fàttali juge bi ne ko ñii diw 4 ans mu ngi fi wala 2 ans, 3 ans demul enquête, dafa dem enquête. Kooku dem ba kooku génn bàyyi fa Lat Diop. Kon kooku li muy jëf Yàlla doon tax dañ ko war a bàyyi xel. Moo tax géejuwaay suñu bëggee ndam ci seen koñ bi, bëgg résultat, nañ ko jox ku noppi, bañ ko jox waxkat. Réew mi ñi am xam-xam dëgg duñu wax. Dina yu Barthélémy Dias, Yàlla dafa yéeme. Barthélémy Dias dafa soxla nekk ut nguur, nekk président de la République bu Sénégal, ànd ci ngëm Yàlla, te du musulman de, dal tekk ak tey, du wax lu ñaaw, du ko def nit, du wax lu mu gëmul, te pourtant chrétien la. Pourtant jikko boobu ci jullit ñi la gën a yella, mais jullit ñi ñoo sosal gars yi, tuumaal leen, waxal lu dëgg. Moo tax léegi neex ba neex, mais adduna bi juutu na.
Mais ñëwal ci sa jafe-jafe bi.
Man awma jafe-jafe. Réew mi fi la fi nekkoon, ku contre Sonko ñu fexe ñaf la ci kaso gi mu jax takk. Wax naa ko ci benn plateau bi ma amee problème dem tribunal, procureur bi may laaj, la ma njëkk wax mooy Moustapha Dramé. Ma ne ko waaw, mooy luy sa problème ak président Bassirou Diomaye Faye, luy sa problème ak Ousmane Sonko? Billahi wa taala, lii la ma wax. Kon ma jàpp naa ne lu ma dal rek kon Sonko la.
Loo ko tontu woon?
Sama avocat moo ne ma nekk lu andi, nekk lu andi ma fi. Bu fekkee da nga ma jàpp pour benn affaire, ñëw bàyyi fa affaire bi di ma laaj sama diggante ak Sonko, andi ma fa, dama naa la man li andi ma fi.
Am nga ci droit.
Mu taxaw wax ci ma joteel dem tribunal ne ko problème bi Moustapha Dramé du ci dara, intermédiaire la. Mu ne ko da nga ko ragal, da nga ragal Moustapha Dramé pour que wax loolu.
Mais ki nga jotal tam, ba mu xamee ne intermédiaire nga ci, lu tax la ci yoon?
Dafa Waaw, mais parce que moom mënu jot waa ji, gisul waa ji, mu ñëw sama kaw, mu ñëw sama kaw ci devant tribunal la ko waxee. Clé bu tribunal nag pour kooku ragalul la. Soo waxee loolu kon seetal na ma. Juge bi ne ko ñàkk, procureur bi ñàkk ndayam ne ko loolu moom da ngaa ragal Moustapha Dramé rek, waaye demee woon noonu. Lii ña doon tribunal bi, waa journaliste yaa ngi fa toogoon. Kon man nit laa ku ñu sibale woon rek, wax ji bëri comme nii rek, ñu jël ma tëj ma, dimbale ma nag. Moo tax bu ñu ma waxoon wëral góor Yàlla dëgg la Diop, danaa ko wër, ndax bokk na ci ñi ma gis ñu gore. Xaadim Mbax, ñooñu ay milliards dañu tëj ci kaso.
Yow yoon da la seetal wala yoon da la daan?
Dañoo condamné 3 mois.
Ñaata nga fay?
Fay fi looy fay?
Fayoo koppar.
Looy fay ko condamné kay, da ngay tëdd mu jeex nga dem
sa ñu ne da nga waroon fay 4 millions.
Ah non, man ma fay mu 4 millions. Pare naa ci.
Léegi loolu loo ci jàng?
S'en fout. Xam nga man ñu ma gis ni militaire la, Yàlla mu woo mu malaaka moo tax mu ñëw jël sama ruu gi ak ku ma jàpp ñaf ci kaso gi laa yemale. Man yooyu lijjantuma ko. Xam nga dama génn kaso yàggul, sama papa, sama wajur góor génn àdduna, doon sama xarit, doon sama yaakaar àdduna.
Bokk na ci lu taxoon ab diir ma toog concentré wu sama diggante ak moom ak jàng àdduna. Muñ naa ko nag parce que ëpp na un an bi waajur góor sama waajur góor gaañoo léegi, ma toog nekk ci di ko ñaan Yàlla dalaat xoolaat dëkk bi. Mais léegi fi ñu toll nii, comme nag loolu ak àdduna ñoo ànd, bàyyi naa ko sama gannaaw, léegi maa ngi ci sama kanam doxal, le reste on s'en fout.
Yaa ngi wër tamit, yaa ngi ko ne sa ñaan yi nga doon def tamit ba tey.
Listixaar dama koy def, dugg xalwa dama koy def. Xam nga ne nag ne nit gënu ma maîtriser Yàlla ci biir ci mboolem fànn xam-xam amut. Fatihatul kitab aye bu ne turu jinne wo maam ki mu yaaw ismu jalaal, ki mu yaaw ismu jalaal, ki mu yaaw ismu jalaal, nga xam ne ni allahu la, da nga ko sigar 1106, teg ci allahu, maanaam da nga sigar amu soxla 1106, teg ci allahu, teg ci alhamdulillahi rabbil alamina, teg ci turu rawxaanu fatiha gi, teg ci xuddamu jalaal gi. Yëpp dama ko maîtriser. Noonu la ki mu yaaw jalaal tëddee ba jeex tàkk, dama ko xam.
Yow da nga ànd ak ay jinne?
Man waxuma jinne de. Xam nga jinne am na. Xanaa par exemple mën nga ne xayri maxdoobi alayhim wala daalina, yaa zukuru ajib lii yaa Maymuna. Maymuna turu jinne la, turu Yàlla, turu rawaaniya, turu jinne. Turu jinne yi, jinne yi nga woon nag ay jinne yu baax lañ.
Dañ lay wuy si.
Yooyu ay doole maanaam c'est que ne ko day ñëw si ne maa ngi nii, mais da nga leen di oo, ay jinne lañ yoo xam ne de mën nañu dimbal doomu adama ci benn anam. Xam nga jinne mën nga ko liggéey di ñaan Yàlla, heure bu la dara bëgg gàllankoor, Yàlla daf ñu dox sa diggante loolu.
Bu leen woo.
Loolu jinne da koy mën. Non, waxuma dama am jinne de. Nu mu tuddati kii, xam nga taamu nga booy du kii nit foo nga dugal ko. Dama ne la waxuma la damaa am jinne, dama ne xam na turu jinne yi ñuy liggéey, loolu laa wax, lu ñuy wirde na leer de. Jinne kenn aw ma ko, kii moo ko am. Nu mu tuddati, am na ñoom yu ko am, aw ma ko. Waaw, ñaan Yàlla tey laa ko dàq def tey.
Looy baaxee célibataire yi bëgg am jëkkër?
Tey la ma Yi bëgg am Ñaar bokk na ci mooy bu dee jigéen nga bëgg ba amee jëkkër toog, sàmmal sa bopp, bul jox benn góor sa bopp.
dog yu ñu mën a def.
Boo si jógee ba amee jëkkër ju baax, parce que premièrement loolu la. Ñaar bi ci topp mooy sëy du bànneex, naqar la. Su naqar ñëwee, santal Yàlla tax xam ne lii nga doon xaar ci sëy bi.
Mais am nga ay dog yoo leen mën a
Xaaral ma wax la, su bànneex ñëwee nga avancé te xale ma du ñàkk.
Yu ñu mën a def.
Jigéen ñi, est-ce que am na jot wér? Du ñëpp de.
Man baaxee leen dara rek. Jigéen ñi bëggul am wujju nag.
Loolu noo bëgg ma nopp. Waaw, loolu xam nga ma jox la benn anecdote bu ndaw.
Bëggul am wujju, loo leen di baaxee ci ay weer?
Waaw, loolu la jox. Boo gisee koo xam ne bëggu am wujju.
Man de bëgguma am wujju.
Kaay ma wax la. Gis nga kàkkataar day soppeeku. Ngay jël kàkkataar bi nga rey ko, kàkkataar bi dund nga rey ko, mais boo ko rey da nga koy takk rek ba mu dee, ba mu xëm ba dee, nga xar biir bi. Biir boobu noonu nga jël turu ndaw si nga xam ne moom mooy sëy, bind turam. Bu la neex nga def ko xaatu musalas wala mu rabaa, nga jël turu jëkkër ji bind ko foofu. Nga wut ginaar bu xonq, ginaar bu xonq, nga rey ginaar gi, ubbi gémmiñu ginaar gi, dugal ci tur bi, dugal ko ci biir mbaq gi nga reyoon, muy kàkkataar gi soppeeku. Xam nga góor day soppeeku, nga dugg muy la man benn jabar laa am, du ma ñaare, nga dugg si mu takk ñett. Moo tax nga xam nga kàkkataar dafa mën a soppi jikko. Moo tax nga ren mbaq kàkkataar gi, dugal bopp bi ci biir, wut benn morceau, maanaam mooy morgue yi bu ñu sangee néew, bu ñu jëndee 7 mètre percal, léeg-léeg bu ñu xottee day des morceau bi des ci ngay laxas kàkkataar gi, dem ci selebe yoon fu nit ñi di jaar, selebe yoon, gas ko suul ko fa. Barke Alquranul Karim, boo ko defee nit ba yomal xiyam ci yow lay yem. Même bu sëggee si beneen góor, beneen jigéen, du nekk góor.
Te yow liggéey yooyu da nga koy def?
Moo koy def kay. Am na lu weesu loolu sax. Waaw, xam nga bi ma toogee ab diir, am lu ma naqadi lool ci yenn nit ñi. Xeex, man mosuma gëm xeex, dama ko tegee ne, waaye ba ma xamee ne ndeke fii loolu fi nekk, ah, war na fu ma dugg de.
Candidat yi bu ñu seesi woon pour nga ñaanale ñu nekk président, yooyu te mën nga ko?
Ñu seeti la.
Pour nga ñaanale ñu nekk.
Xam nga ñaan moom kenn ku ne mën na ko.
Ko bu la Sonko seesi woon?
Man Sonko du ma seet si, parce que bu Sonko seetoon Cheikh Bara Ndiaye, man nga bu ma seet soon ne ma ñaanal ma, dama koy def luy tax mu fay, waaye luy tax mu nekk président du ma ko def. Yàlla Sonko nekk président bi Sénégal damay gis nii de.
Sonko bu la seesi woon da nga koy fay?
Dama ko ñaanal mu fay. Dama naan ko yow da nga war a fay, Yow baaxoo ci réew mi. Réew mi ñëpp bañante, ñi bokk ndebaa bañante nañ. Jëkkër jabar yi doon see tàqali ko nañ ndax yow.
Sëñ bi, waxtu bi jeex na.
Waaw.
Maa leen bàyyi nga tàggati ko, tàggatoo loo ci bëggoon dolli te peut-être jotuñu ko waxtaane.
Lenn laa ci dolli. Mimi Touré, coalition Diomaye président. Yow looy ree?
Ah, nga xam ne ku ñëw seet si la bu nga ñaanal ko mu nekk fii rek da nga koy fay.
Yow fay.
Loolu moom ku sori dëgg moo koy def.
Da koy keñ ku mënoon a am fu mu toog ba jóg. Maanaam siège bu Sonko toog, siège bu Sonko toog ba jóg. Ku ko mënoon a xam. Moom dana baax moom. Waaw. Loo ko bañ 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 nag nga ne ku Yàlla may ku nit ñi jublu la te politicien loolu soxla. Waaw, léegi nag siège bu Sonko toog ba jóg. Moom nit ñi war nañ ko wut moom.
Indil la ko.
Xaw déedéet, wut ko rek. Waaw, wut ko rek. Siège bu Sonko toog ba jóg. Siège bu Sonko toog ba jóg moom jar na 1 milliard.
Ah bon?
Ku xam ne ci mën a nekk jar na 1 milliard.
La moo ci mën a nekk?
Billaay li xam nga ba sooyoo Sonko ñu ko bëgg duñu xalaat. Siège bu Sonko toog ba jóg ngay wut.
Bul tax gars yi
Nga dem uti, nga dem uti, nga dem uti mbaam sëf. Mbaam sëf du xalaat. Fi xelam nekk rek foofu la jëm. Nguur xaj bu say bu nekk nag na toog ci siège bi, njët jotoon ko teg ko ci siège mu jógaat. Ki Seex Tijaan lu ko gën a bon kenn gisuma ko gën ko yées xeetu mystique yooyu. Sonko ku ñu war a fay la bâtiment. Moo tax maa ngi encore ka nga ne.
Dafa mel ni Yàllaa ko taala boppam de.
Ñi fi dee xamoon boo xëppoon Sonko mbooloo ñoom Yàlla leen taal. Moustapha Niass bii bi muy dem élection 2000 2000 ak Abdoulaye Wade taxoon bëri na de. Wade xam ko ñëpp ko dugal ko ci biir parti mi ànd ma dem élection gagné am Abdou Diouf. Fii seytaane ngi nii, ñi topp Yàlla ak ñi topp Iblis boo leen calculé woon démb jumaa ji ma doon wasifa xadara ci ngoon ajuma ji juróomi dafa nekkoon juróomi nit te buñ fa dëggoon ba musique mu fees dell. Nit ñi topp taxul nga am cër ci Yàlla, nit ñi mën nañu topp sax fekk pexe la du Yàlla.
Wade sax démb dañ ko doon feetal 100 ans.
Te gis nga mbooloo mi ko toppoon, mbooloo mi demoon démb Grand Théâtre.
Président Diomaye tamit tenu fa discours.
Voilà, c'est ça le problème.
Rafet donte ni Cheikh Thioro Mbacké mu def na ci après benn poste.
Waaw, Cheikh Thioro Mbacké moom
nee na li mu noon Wade su amoon ko mën a fal pendant 10 jours kon du opposé wu pendant 26 ans.
Dama ne la président Bassirou Diomaye, gis nga Yàlla bu préparé bu programmé doomu aadama bu ko neexoon nga ëmb ci un mois, judd ci un mois, 9 mois la préparé bëgg soo paree nga xam li mu def ci yow ba nga am pour boo sant jaamu nga jaamu ko. Ki ut nguur 26 ans, Yàlla ko bëgg programme pour bu jëlee ci nguur mu santee ko Yàlla bañ yëg boppam. Bassirou Diomaye Faye xamul yokk ngëm Yàlla am ci Yàlla, mosu pare pour nekk président bu Sénégal, Yàlla xëy na ko am. Moo tax fi ne bay wër ñi gën a dellu ci Yàlla moom da nga ko fekk moom xam nañu ko gën a bëgg foofu mu jar leen lu ne dañoo échec loolu. Affaire bi gëm Yàlla la, ñoom ñoo war a nangu ndogalu Yàlla ne Yàlla lii la dogal nañ ci tënku ba 2009 ñu ne si leneen.
D'accord, tàggatool sëñ bi.
Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu sama benn xarit Ibrahima Ndaw, sama wóllëre la. Benn waale bu dëkk Géejuwaay la nekk, mais nag moom waa Kaffrine la. Ku moom it ku bëgg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ak coalition bi, coalition Diomaye président bi. Ibrahima Ndaw maa ngi leen nuyu baax di leen siyaare di jox sa wàccuwaay di leen ñaanal jàmm. Mucc ak muccule. Kon jaajëf.
Alors jërëjëf, mu nekkoon seen entretien du jour avec comme invité ki nga xamante ni moom moo di Serigne Moustapha Dramé Yàllay kese. Xam ngeen ni nag depuis un certain temps raaroon na ci li nga xamante ni moom moo di plateau yi. Tey nag ñëwaat na ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, am ci li nga xamante ni moom moo di gis-gisam. Également waxtaan nañ ci wàllu baatin ci li nga xamante ni Yàlla may na ko ci xam-xam, mu indi ci également ay leeral. Di ko sant bu wér a wér ci wuy si bu wuy si invitation bu Sénégal 7 TV. Yéen ñiy safoo également suñu ay programme, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier également Tuuti Meng moo nekkoon à la régie. Jërë ngeen jëf.